Ginnaaw bi loolu, Amadou Ba Pastef, Assane dafa mel ni dafa am lu mu yëg. Moom daal bind na, nee na dañoo maanaam kii dañ ko xamb, dañoo xamb Bah Diakhaté pour am lu ñu bëgg a kii li nga doon junj noonu. Dafa jàpp ne daal kilifa yi xalaat nañu dinañ leen woo ci diir bu gàtt. Léegi nag ñu bëgg a politiser mbir mi. Ñu daal di xamb Bah Diakhaté mu ubbi affaire yi nga xam ne ku ñu fi jàppaat rek dañ naan politique la, Ousmane Sonko ko jàppalu. Waaw.
Waaw, loolu la la Alaaji Sanjogu wax démb.
Waaw, te waaye dafa plagiat Sanjogu.
Waaw, li même li nga ko sàppatee noonu la ko waxee démb.
Waaw.
Dana maam ñoom ñoo xamagut lan fan lañ jëm ak noonu, ba fekk ñu fab lii teg xool ba xam nan la ñuy njëkkee ñii, bu ko defee ñoom ñu mën a préparer.
Amadou Ba kay foo mu ñëw droit d'auteur.
Waaw.
Te ci yow lay jaar, day fay de.
De man jurul muy egg si, mën na ma ko yónnee rek.
Waaw, mu yónnee ko.
Waaw.
Te day fay de.
Jot amut.
Non, day fay de.
Waaw de, moo tax mu ne maa yónnee li muy fay, jot amut. Te toog.
Ay
Waaw, loolu moom comme que alhamdulilah rek, ndax it bu fekkee ni
nañ ci ay tur de, ñoom xam nañ sax ay tur yoo jox na waa ji xaalis.
Na xam nga mbir bu fekkee am na ñoo xam ne dañoo ñëw ni cell toog, ki nga xam ne moo daan jàppee sensé guñ ko, directeur yi ñi nekkoon ci kaso yi, maam ñi nekkoon ci poste yi sensé guñ leen, ñi daan jàppee sensé guñ leen, sensé guñ dara, ñi ngi ni tekk di leen xool ba xam yéen nan ngeen di li ngeen daan def ak li xew léegi ban dogal ngeen ci jël, toog cekk di leen seetaan. Mais ñoom it tekk ni tekk, ñun ñii nan lañ war a def ak ñun duñ xam. Il faut que rek ñu xool nan lañ war a mën a def ba yëngal gaay yi, bañ wan ñu ñoom ban taxawaay lañ am, bu ko defee ñun ñu mën a xam fan la ñuy jaar ba dem suñu yoon, wala fan la ñuy jaar ba wër leen ndomba wala wala wala. Mais nit ki nga xamante ni leer na la kii am nga yaakaar dina ñëw sa kaw. Ba pare mi ngi ni cell, boo ko gisoon sax mën ngaa kaf ak moom, raayante kii kaf ree, du la wax dara. Su boobaa da lay jaaxal. Yaakaar naa ne am na xuma yaa ko ma sa wax xuma hélas koo xamante ni xam naa daa def dara, ñëw waxuñu ko dara. Mu bëgg ñu wax ko dara.
Waaw, mooy ndaw saak
waaw, voilà. Loolu daal Saar moo si moo lay xaw a jaaxal, mais alhamdulilah rek réew mi daal en tout cas na si jàmm njëkk mujj si rek, nañ fexe daal am tabax réew mu bees ak jàmm, ñëpp mën a nekk si jàmm, bu ko defee lépp lu jubati rek ñu daal koy jubbanti, ñëpp nekk si jàmm.
D'accord. Alaaji, mu mel ni Amadou Ba bu Pastef il faut mu ñëw fay droit d'auteur, dafa jot nag ñu ubbi benn caisse droit d'auteur, parce que li ñuy sàcc ci yow ci réew mi nag bari na. Sàcc gi nag il faut nag président Diomaye boole ci ñiy sàcc idée. Ndax yii waxoon nga ko ñaari fan ci ginnaaw, ngeen dëppoo ci tey daal, mu ni dafa jàpp ni gars yi dañoo xam bu booy bi pour ubbi benn bunt politique, nga xam ne ku ñu jàpp ci kilifa yi ñu ne voilà mi ngi nii Ousmane Sonko koy jàpp.
Non, Amadou Ba man maa ko war a fay, man maa ko war a fay, maa ko war a fay quoi.
Non,
xam nga non, c'est que li tax ma war ko fay sama bi, xam nga tey jii man mën naa wax dara, mais mën na bañ a am benn portée bi. Wa ilaa mën nañ bañ a jox wax ji crédibilité, parce que nit ñi dañ koy juger selon yow yaay kan.
Waaw.
Am na ñu bari ñoo xamante ne bi tey man même ma wax wax bu am njariñ.
Waaw.
Maanaam mënuñu gis njariñ gi. Parce que dañ naan moom ab comédien rek buy wax.
Waaw.
Waaw, léegi nag Amadou Ba bu demee ba jël wax ji. Wax ji boobu lay soog a am solo, maanaam dafay jox solo wax ji.
Waaye day fay droit d'auteur.
Non, du man maa ko war a fay parce que dafa jox solo wax ji. Léegi nag wax ju mel noonu boo koy wax tamit, nii mu ko defee nii nga ko war a defee, parce que tey bu waxoon ne dégg naa sa ci Saa Ndiogou, dañ naan moom léegi Saa Ndiogou lay jël naan dégg naa ci Saa Ndiogou mu bu baax wax ji day soofaat.
Mais noonu la waroon Mais noonu la waroon waxee.
Non, bu ko defee noonu baaxut, bu waxee loolu baaxut. Bu waxee loolu day yàq njariñu mbir mi. Nii mu ko defee nii mooy li gën. Xam nga c'est que pareen saa yi sooy bu le fait que Amadou Ba wax ko mën na tax ñoom ci seen jëmmi bopp ah ñu xam ni démasqué nañ leen.
Waaw.
Comprendre nga? Maanaam gars yi gis nañ leen quoi, fi ñuy làqatu du làqatukaay.
Gis nañ leen.
Comprendre nga?
Waaw.
Te dina tax askan wi ñoom ci seen jëmmi bopp daal di ne aha kon yëf yi ndekete lii la. Comprendre nga?
Si.
Maanaam solo googu mbir mi di jox rek li muy mën a jariñ réew mi, loolu am na solo trop. Gis nga pareen saay mën naa dégg man tey loo xam ne ci Assane Mesere laa ko déggee. Mais pareen saay mën naay wax ne maa ngi dégg ci kilifa gu mag mu wax nangam. Fekk de wax ji ci Assane Mesere laa ko jëlee. Mais c'est pour ki lay déglu jox crédibilité li ngay wax. Waaye boo ne waa dégg naa ci Assane, am na koo xam ne am na nu mu jàppee Assane. Wax ji lu mu am njariñ njariñ du ko jariñ.
Waaw, xam naa li nga wax.
Parce que naan waxi Assane. Loolu moo tax pareen saay boo waxee dara tamit mën na ñoo xamante ne bii buñ koy jëlaatee, buñ la cité yàq nañ.
Yow Yow noo jékki-jékkee rek, noo jékki-jékkee xalaat ni Ñii Bah Diakhaté mii ni pëccët génn du moom. Maanaam ñële la te dafa am lu ñuy préparé.
Non,
Xam nga yow yaa ngi ko doon wax depuis que yaa ngi fàttaliku bañ ne président Sall woote na ci seen benn ndaje.
Waaw. Waaw.
Ñu naan ñi ngi rassemblé waat parti bi.
Waaw.
Nga ni daa am lu ñuy waaj. Parce que dañ leen bu ngeen dof doflul ba dajaloo, waa ji dina leen jàpp benn par benn. Te su boobaa du nekk politique.
Dinañ dajaloo, dañuy dajaloo, dajaloo boo xamante moom laa xam nga dajaloo bi ñuy dajaloo, dajaloo la boo xamante ne bi parce que il faut que ñu làqatu ci politique. Parce que gis nga politicien, maanaam politique rek lay làqatu pour jéem a échapper.
Ok.
Comprendre nga? Moo tax pareen saa yi kiy jàkkaarloog moom di xeex, il faut que mu moytu. Parce que su moytuwul rek,
Waaw, da koy jaxaseeg réew
da koy jaxase. Parce que fi mu toll nii gis nga leen le cas Bah Diakhaté. Fi mu toll nii tey bëgg nañ ko jël politiser ko, waaye munta ne, parce que xam nga lu tax? Waa ji askan wee ko mere ci wax yi muy wax. Wax joo xamante bi rus nga koo wax, nit rus na koo taxawaat di wax. Maanaam nit ñi ñi nga xamante ne bi tey ñoo ñëpp dañ ko yéene, parce que wax naa la démb ne la est-ce que nekkul ni procureur sax daf ko sauver, parce que peut-être buñ ko woowutoon ay nit a ngi doon préparer ne mën nañoo dal ci kawam.
Si.
Parce que nit ñi dañ ko mere quoi. Moo tax bii buñ ko bëggee politiser day soof.
Yëpp dañuy soof.
Waaw, day soof, mais nag bon mën nañ ko def pour jéem a xoolaat, remobiliser waat troupe yi, jéem a xool. Te gis nga remobiliser troupe yooyu pareen saa yi nga am ay éléments yoo xamante ni bii contrôlé woo leen. Gis nga éléments yooyu ku nga xam ne contrôlé woo leen, mën nañoo yàq lu bari ci sa remobiliser troupe yi, parce que ku ci nekk ak objectif bi mu am. Am na ñoo xamante ni bi tey ñoom seen remobiliser boobu ak di ñàngal ñenn ñaa ngi expliquer daw yi gaa yi doon daw ak di ñàkkal fayda yëf yi, comprendre nga? Di wane ni ànduñu par ngëm-ngëm quoi, ànduñu par principe, ànduñu par ngëm-ngëm. Donc yooyu mooy nga xamante ni bi mooy li ne, mais en tout cas gars yi ñoom sooy bu yoboo ñu xam ni làqatu du yomb de.
Maanaam ni ñu saraxee daas yi daal daf mel noonu lañ saraxee Bah Diakhaté.
Non, daas yi moom da daas yi seen liggéeyee leen loolu saraxe.
Daa non, li ma bëgg wax mooy maanaam ba comme li Assane wax ne amoon na dossier boo xam ne bu doon loolu lañ topp, suñ ko jàppee du am problème. Mais xam la maa ngi naan sax vidéo yi génnewaat, wóoluwuma ci ñi ànd ak
ñoom ci seen bopp mën na ne mën nañ ko génne.
mën nañ koo Waaw.
Mën nañ ko réactualiser. Mën nañ ko loolu, mën nañ def lu ne. Parce que lépp fi mu toll nii ñoom dañoo soxla maanaam jéem a yëngal affaire bi mu jëm ci wàllu politique.
D'accord.
Loolu lañ soxla quoi.
D'accord.
Parce que gars yi ni ñuy doxalee moo garaaw, parce que gis ñoom gis nañ quoi. Xam nga pareen saa yi ñun dañuy dox ni defe ni yëf yi mi ngi dox normal, mais gars yaa ngi gis.
Ok.
Maanaam mi ngi mel ni nga ku sàcc ba pare di xool waa ji di ko wër, muy gis waa ji, mu xam ni waa ji njortu na ni waa ji gis na ko. Léegi nag moom lu tere waa ji jàpp ko fi mu toll nii, te mu leer ko ni waa ji gis na ko fi mu toll nii. Ci loolu lañ nekk, ñoom ñoo gën a sonn fi mu toll nii.
D'accord.
Ay fugitif lañ ci réew mi de, dañuy làqatu bu ñuy lekk, bu ñuy jënd gilaat seen jabar yi, bu ñuy nduggi marché, il faut ñu moytu, nañ ndóol ndóolu, nañ sonn. Comprendre yooyu yëpp dañ koy def.
D'accord.
Comprendre.
Macha Allah.
Il faut que ñu jéem a wane ni yoruñu.
D'accord.
Fan yii ku la ci romb di lang super sax bu mu la bett.
Ah oui.
Lépp pour torox toroxlu rek. Waaw, dañuy torox toroxlu.
C'est vrai.
Di lekk ay beñe.
Waaye xam nga man gis naa ci kenn koo xam ne barki démb daa am événement bu ñëw, mu war oto yu yàgg yooyu. 405 yooyu gis nga ko.
Lu ne mën
Waaye ñoom saa njóogu ji ci def géejawaay mu yor ñu naan non, ministre dafa wàccee boppam, xoolal 405 bi mu ñëwee.
Wàccewut boppam, wàccewut boppam, day wàcc wàccelu de, ma nga ca kaw. Ma nga ca kaw.
Ay.